نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Waaw, jërëjëf Sëñ Béthio, jërëjëf Sëñ Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune fi ak loolu tamit gën a mën gën a yées. Waaw, man la Diori Pierre Gaspard Correa ca Ndiago ya, man mii may Ndiago Soxna Aïda. May am mbégte lool ci wax tey ji si bis bi bu mel ni Sëñ Béthio daan ko def, ñu ñëpp daan fekke ba mu dem ba dénk Soxna Aïda bis bi, moom itam mu koy doxal. Yéen a gën a doxal bu baax, ñu ngi sant bu baax a baax a baax Sëñ Béthio lam ñu boolee Soxna Aïda, rëcc ñu lu ñu ma boole Soxna Aïda, ndax ko ñu booleel jar na doo ba dee ba dee, ndax ñu tiit ñu dara, ragal ñu dara, waaye nag tooñ ñu kenn, duñ tooñ kenn, kuñ tooñ ñu baal la, ku ñu ne ay ñu bàyyi ñu baal la ca ay ñun indi jàmm, jàmm la ñu wër, te jàmm moo xëy ci lu nekk. Waaye bi tey jii lu ko waral mooy man mi ba may tàmbali ci cant bi boo sëñ baa ngi fi, Soxna Aïda laa dem seeti, ànd sama waa koñ bii ñu ànd boobu ñu ëpp nañu fi sax ba ñu fi dem seeti Soxna Aïda waxtaan ak moom. Moom itam mën nañu comme sëñ bi dafa nekku fi, sëñ bi bu ñëwee naa leen woo leen sëriñ bi, Yàlla dogal sëñ bi ñëw tombé comme 17 avril comme nii ba ngay préparé ñu dem, ma ànd am maire may sama maire ñoo fi maire may ñu ànd ba ñu eggee foofu nag ci samedi boobu mu fekk soxna si nekk réunion biir kër sëñ bi boobu ñu bëgg a dugg ne noo doon dugg soxna si réunion. Yàlla dafa dogal nag ba sëñ bi ñëw bàyyi moo di ubbi bunt bi rek mu gis soxna si toog na le morom bu ko dugg, ma dugg toog ba mu jógee nuyu sëñ bi mu ne waa Pierre, ma ne ko ah Cuun, mu ne ñëw nga, ñëw naa, waaw góor waaw waaw kay dem nuyu sëñ bi ba pare ñëw ak Pierre kaay toog fi, ma dem wéeri toog ci wetam noonu toog foofu ba ci yàgg mu ne ko ah ñun dem mbokk taalibe bi ñoo ñëwaloon dem nga samp daara koy ma ne ma eh yow mii, mu ne ko ah waaw Cuun, man de gars yi dégg ngeen alxames dinañ dem ci njaago ya samp leen daara, mais mu ne ma yow mii doon joriñ bi Soxna Aïda Yàlla waaw alxames nag. Mais ba mu ñëw fii yëngale bi nag ñi gëm nañ ko ñi gëm ñu ko, bon Soxna Aïda fii kii moo ko fi indi, bon dimbali ñu xam nga rek moom sénégalais bon mu kenn gëm gaawul quoi. Yaa dogal nag ba mu ñëwee fii alxames boobu jamono Prado bi bu ñuul loon ba mu gaaree oto bi ba wàcc ma ne gars yi alhamdulilah bu fi neexoon sa miyam soo ko mu ñibbi ndax gis nañ ko ñëw na ba ñu wàcc ñibbi sa baax na. Ci leen toog gaa yi ñëw cantaay yi ñëw ñoom Ada Niass borom xii ni ñëw tëgg fi affaire bu neex, xam nga gars yi yëpp xaaj yëpp jébal nañu ci jour boobu fii ci alxames ba mu ne ñu bu samedi ngeen ñëw ma bool na sëriñ bi. Samedi jot ñu ne oto Njaga Njaay fii fële dañ toog jël oto bi buntu kër Mère May. Donc ba ñu eggee sëñ Saalum boobu imam moo jël indi oto ba fii ñu yegg mu woo sëñ bi, sëñ bi génn toog ak ñun boobu sëñ bi sax heure gënam jotagul, xam nga amoon na ziar samedi boobu mu toog ak ñun ne ko cuun yi ñii daa demoon kër alxames njaago yi ñu ngi nii président sëriñ bi sëñ bi waataan fa ñun ba dafa ay ñaan ba ñu reer ñu jóg ñib si. Mu ne ma déet yow Pierre bu dem, ma ne ko non bàyyi ma dem ñëwaat, non yow boo demee ñëwaat la Soxna Aïda, mu ne ma boo demee ñëwaat la ñib si naa ba fii delluwaat toog ak moom ci ziar comme ni toogee ni simi toog mu toog ma toog ci wetam ba ziar bi tas. Léegi ci la simi toog présenté askan wi ne leen xam ndax xam ngeen kii nga def déedéet ci ne ko ne leen kii xoolee ko baax njaago la waaye sama taalibe la maa ko permettre muy fanaan sama ziar dem mees. Mu ne ma doxal loo toppaloo doon waaye saa yoo bëggee ñëw ziar ñëw ziar. Bon maa ngi tax sama chapelet bu ngand mu ne xoolee nga bu baax ñëpp tey si bët dima ci la ma ñëwee xam te xamoo ñëwee. Donc si 2017 boobu doog ay dogal am ma feebar yaram yi sutante Soxna Aïda nag def ci jéego bu rafet ndax mun naa ne tey jii bu du woon Soxna Aïda Saliou Thioune tey jii ak Yàlla amaanaa dama fekk sama kër bi toog ndax man maa xam lu ma daloon ba xam ne bu ci dugaloon loxoom tey jii doo ma fekk ma toog ak yow. Kon maa ngi sant baax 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 li ma Sëriñ Béthio boole Soxna Aïda. Samedi boobu ba ñu fa ñëwee ba ñëpp ñibbee ba pare ma des boobu mu ne ko Aïda dénk na la Pierre. Waaw, dénk na la Pierre.
Jour boobu lan nga yëg exactement?
Non, man Parce que lu ma yëg mooy maanaam seeti kilifa mu recevoir la pare jëlaat la dénk la koo xamante ne mooy dëgg-dëgg jëmam ëllëg. Loolu soo ay tawfeex la, parce que boobu moo xam la Aïda ëllëg tey jii mu doon jëm Serigne Béthio. Ba mu nee Aïda dénk naa la Pierre, mu ne Pierre bool naa la Aïda, ma ne ko ci alhamdulilah dinaa ci la jàpp ba dee. Parce que daa am xam ne Serigne Béthio bu boolee ak garab bii mu ne si bool na dénk naa garab bii, garab saa mu yow dem ci sëriñ ndax li ma dénk la ak fu ma dénkaane la. Donc aw ma ci lu ma ci tiit ci li ma Serigne Béthio dénkee Soxna Aïda, aw ma lu ma ci ragal ci li ma Serigne Béthio boole Aïda. Am naa ci ndam, am naa ci tawfeex, ndax tey jii ba may dugg ci sa sama mbokk dañoo mere nit na nga dëgg te xam naa ba may dugg ci sa Serigne Béthio jàpp ne dama tuub, mbokk yëpp mere ma, ma ne leen ndokk ko mere mere nga sa bopp, ndax man mii tey jii maay sama kilifa bopp, sama baay dee na, sama yaay dee na, man may yilif sama bopp ak sama njaboot. Quand tant li ma def tey sama njaboot ànd sama soxna ku ci àndul yaa yow la seen mbokk, ndax sama papa réewtu fi, may sama yilif bopp, yilif sama njaboot, sama njaboot mi yilif, ndax sama njaboot lu ñu bëggul du ma ci dugg, lu ñu àndul du ma ci dugg. Mais tey jii ana lu ci bon, ana tey jii ah tey amul lu ma ci ragal.
Lépp a ngi dox.
Lépp a ngi dox, lépp a ngi tooloo, te gën a dox, te dina gën a dox ba ñëpp teg ci bët.
Te yaa ngi sant Serigne Béthio.
Bu baax, ndax am na loo xam ne tey jii du lépp la ñuy wax, mais am na loo xam ne tey temps bi ñu nga may pour ñu wax ko, mais nag li Yàlla xam doy na nag, doy na sëkk lu nit xamul. Man li ko ba pare nit ne jërëjëf, damay jëf te Yàlla tax, jëf Yàlla gis sama jëf, damay wax te Yàlla dégg samay kàddu, mais koo dégg samay kàddu nag loo ko déggee noonu la amee, parce que li nekk dégg-dégg la xam, man sama wax laa xam, mais ku nekk ni nga ko déggee kooku nag jël concerné. Mais tey jii amul fu may toog bay ragal sëgg ne doo taalibe Serigne Béthio moom la, ndax nit day dem église jóge fa dem sëriñ jox ko 1000 francs sëriñ seetal ko, donc Serigne Béthio dekk sa 1000 francs. Donc ba na soo nar dem su sëriñ yi seet sëriñ pétaaw ak yooyu, comme ma dem Serigne Béthio ñaan la ma, comme ba sëriñ pétaaw moo gën a fort Serigne Béthio amul. Ah tere moo dem mees, tere moo doon jàmm sama église, ma église lu fu taw lu fu woote dañ taxaw day participer fu nekk, yaa ngi dégg, di bokk ci réunion église. Comme man lan mooy problème bi? Man soo bëggee dégg dëgg, ah man taalibe Serigne Béthio laa,
Taalibe Sëñ Béthio.
Njaboot Soxna Aïda laa, moom la Serigne Béthio dénk, moom la ma booleel, fu mu teg tànk ma def sa tànk, bu doxee bu doon def nar def Tamba ma dox ba Tamba ak Soxna Aïda, fu mu taxaw ma jonkom fo, fu mu toog ma jonkom fo, amul ma ci ragal, amul ma ci tiit. Waaye nag yëf yi ëppoon na fi daanaka, waaye ba dogal amee daara ji ëppoon na fii. Donc ba dogal amee nag man damay wax benn affaire, man dama siisu.
Da ngay siisu?
Waaw.
Lu tax?
Bien sûr, c'est parce que tey jii ñu jóg ànd maa ak yow ci beneen biir dem ba mu tàng nga arrière, ah nga wax i fii de soirée tàngaay do bari na fi, kër gi dootu fi am, nga arrière di wuti kër, ma xuus tàngoor ba jot kër, donc kër dina dootu xaajale yow. Ndax ba dogal am ci ñu bëri xam tey jii Soxna Aïda tey jii dëgg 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 Serigne Béthio ko dimbale ak Yàlla ba tey jii mbande yi tegu ci koñ bu nekk. Waaye boo doon dimbal Serigne Béthio tey jii ba fi demam neneen comme tey leen fi dégg ñu surtout ñu ànd ak moom, damay toogee nit sax ñuy wax si moom. Soxna Aïda dina xam ne Touba du fii mu am bés Touba, waaw, nga xam ne murit jigéen du jiite góor, mais yow jigéen di jiite góor, man damay dem jaamu Mariam Selme Papa gi du jigéen la, moom la jaamu Papa gi ku dem Porokhane ko jaamu du Mariam du Maam Jaara. La moo tax ñi si jóge kër dëkk ba dëkk dem Porokhane ndax magal Porokhane ma fuskal Maam Jaara la, Maam Jaara góor la, jigéen la. Ah Papa gi mi am tey jii Mariama fa nekk góor la, jigéen la. Donc nañu bàyyi loo xamante ne bu la jegeew da nga ne baaxul, te dañuy wax pare dañoo firnde ne baaxul. Réew mi toll foo xamante ne jigéen di jiite, góor di jiite. Serigne Béthio toog naa moom, Serigne Béthio ne nekkul sa baay doon président nga doon président. Xam nga loolu ay wax la, ay kaddu la, maanaam sa baay doon sëriñ nga doon sëriñ. Xam loolu la nekk moo léegi. Te ba maintenant jàpp nañ ci Aïda mii moo gën a wóor, jàpp ci moom nga raw, ñëpp di yuuxu ba nga toog. Mu dem ba tey jii Keneen na non, jigéen war na def nii. Donc loolu am na. Dem na ba Yàlla dogal ba Serigne Béthio dimbale Soxna Aida ba tey jii, ba yëf yi benn changement encore am, ba mu triplé mbir mi. Léegi ñu daan toog naa jigéen mënut a jiite góor, ñëwaat encore bëgg a toogaat fi ñu dafa bañ a toog. Déedéet, man maa xajalu kenn nag ku àndul man démb ci Soxna Aida. Bu ñu àndoo maa ak yow démb Soxna Aida, mu métti nga daw, man lu fi ñëw duma la woo. Ñi nga gis toog ne ñi jëmi toog yi, am na ñoo xam ne nekk ñu fi, am na ñoo xam dañuy dem uti ñam parce que seen mbale am ñu lekk, am ñoo xam ne dañuy dem uti dem jaay seen ndox, seen jus, am ñoo xam ne dañu liggéey. Mais boo fi ñëw takkusaan tey jii fekk fee del gis nga pied bële fee del xale góor dara bu nekk dem kuréel bi ñu toog. Donc c'est Soxna Aida, yéen a ko gën a mën, ah, Yàlla gën ko taxaw, yokk ko leer, Sëñ Béthio gën ko taxaw, gën ko dimbale ba saa yu yeewoo rek gën ko mën. Yal na fi yàgg lool te wér. Voilà, jërëjëf Sëñ Béthio.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي